Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla may na ko laa sindanooro. Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro. Seexi Faadilu moo aayatayo, Yàlla may na ko laa sindanooro. Rabbana ko dogal ca xadiimi bil xadiimil bashiiri nasiiru. Lamu def ku ko bañ yaa di def.
Cheikh Amadou Badi nag kenn la ci waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal. Moom nag daanaka mën nañ ne ñëpp xam na ko, la ko ñor mooy lislaam rek moo ko ñor. Waaw, lislaam rek moo ko ñor. Liggéey bu màgg bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di def ci dëkk bi, muy université bi, moo ko jiite. Kon moom ci alxuraan rek ak xam ak xam la rek ci lañ ko xam, ci la nekk itam, muy kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon bu ngeen ñëwee fii, kon nee na mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax bismillah, di leen ñaanal tawféex itam, di leen ñaanal seen liggéey bi itam ngeen daje ci ngërëmul Sëriñ Mouhamadou Fadal. Ndax Sëñ Fallu moom ku nekk mën naa wax ci moom, ndax ku nekk xam na ne moom mooy borom ngëneel. Waaw, mooy borom ngëneel. Kon képp ku ñëw ci bisam rek, lépp looy fas rek da nga ko am ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax ku jubóowoon ak boromam la. Lépp lu mu masaa ñaan boromam rek, boromam daal di koy defal. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafet bu baax seen taxawaay itam, di ñaanal fu ngeen bëgg egg rek ngeen egg fa ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy borom bis bi. Sëñ bi daal sant na leen bu baax, gërëm na leen. Bis bi nag fii moom nañu koy defee mooy lañ ci njëkk a def mooy jàng alxuraanul karim. Waaw, tey ji rek jàng nañ fi lu ëpp 100 kaamil. Liñ fi jàng ci ay xasa itam lim bi kenn xamul nu mu toll. Def ko ci ay sikrullah, def ko ci ay salaatu ala nabi, lépp def ko addi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax sëñ Fallu moom mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, moom sëñ Fallu moom mooy Sëñ Tuubaa, ndax te Sëñ Tuubaa waxoon ne Fallu ku baax la. Kon loolu rek daanaka doy na sëkk. Kon daal jàng nañ fi 100 kaamil yu teg ak ay limi xasida yoo xam ne kenn xamul lim bi nu mu toll, ak ay salaatu ala nabi, lépp ñu def ko addee Cheikh Mouhamadou Fadal.
Képp ku taxaw taxawaayu lislaam ci réew meeg bitim réew, jàpp na ni moom ngay dimbali ci liggéey bi, ndax ci loolu rek la nekk, nekkul ci leneen. Fa sëñ Fàllu tegoon tànkam fa la jéem rek sof ci ab tànkam rek, di nekk ci sunu borom ndigleem, di ko jottali doomu aadama yi, di leen ñaax ci ñu moytu lépp lu sunu borom di tere, te sunu borom lépp lu mu tere moytu ko njariñu doomu aadama kese la. Ci loolu rek la nekk. Boole ci it toftal ci fu mu toll di xool moom ci boppam nan lay jariñee doomu aadama yi, te jariñ doomu aadama yi nag moom la ca gën a kawe ca la nekk, mooy defar nit ñi, def ci ñoom dara. Te defar nit ñi def ci moom dara ñi nga xam ni ci loolu rek la sax. Moo tax sëñ Muntaxa ba mu jógee bëgg a defar doomu aadama yëpp, def ci ñoom dara, da koo dénk liggéey bi. Ndax sëñ Muntaxa ba mu koy wax ni lii ma bëgg di ko taxawal, dama la cay fekk, dama la cay fekk. Loolu dafa nekk loo xam ni lu ñëpp teg ci seen bët la, te mosu cee jóg. Ci loolu rek la nekk, jubbanti doomu aadama yi, teg leen ci siraatul mustaqim, te di fexe ñu am askoom bu ñu mënee jaamu Yàlla ci lu lew. Ci loolu rek la nekk. Moo tax it buñ ne dañoo woote bisub sëñ Fàllu, moom muy leeruk sëñ Fàllu, ñu ñëw taxaw te dekk ci ëttam gii, nañu xam ne ci ëttug sëñ Fàllu rek lañ
Jara kañoo maa ko kañ bani kaju yori jooro. Ku ko bañ maa la bañ tëj sa bañoo, ku ko mere te nga wey siigi cooro. Ku ko bañ boo demee ci bàmmeelu danga gis mun nakiir ak nakiir.
Cheikh Amadou Fadul na ma ko daan misaale rek mooy boo ko mësaana laaj dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne lay rek mën a cëpp. Ah, bés boobu nag bu ngeen ñëwee fii ci kër Serigne Serif Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadilou, ñëw ngeen ci kër Sëñ Fallou.
Mu fonk bis bi lool nag, comme ni nga xamante ni noonu lañ koy taxawee. Waaw, di ci ñaanal nag Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te dëgëral ko. Cheikh Aboul Baraka mi nga xamante ni moom moo fi xalifa Cheikh Mamadou Falilou, waaw, ak rakkam yëpp mu bokk liggéey bi. Serigne Chérif a ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seen taxawaay te dëgëral leen. Moom nag sëñ Fallou day wëy juróom, waaye mu donnoo ci moom li Cheikh Mamadou Fallou defoon Cheikhul Khadim, moom la defaat ci wëy juróom bi. Dafa jaay ak njuróolam jënd ko ak taalube. Waaw, moom sëñ Chérif. Sëñ Mor, at mu jot nag bu ngeen fi mësaan a ñëw, la ngeen fi daan fekk, waaw, lu ci yokkul dara wàññikuwu ci. Waaw, alxuraan ji jàng nañ fi ay kaamil yu bari. Am na daara ju fi jóge léegi, waaw, su ma jumul ñu ngi nii toog, jàng nañ 80 kaamil ak ñett. Am na daara ju fi ñëw léegi itam, ñu ngi nii, bi ñu ñëwee 80 kaamil ak ñaar lañu jàng. Sëriñ bi jox leen digal ne nañ ci dolli benn muy 83. Am na sëriñ daara bu fi jóge léegi, moom itam jàng na yéene ko ci ndigalul sëriñ bi 20 kaamil ak ñeent. Ah, tubaarkàlla, sëriñ bi nag noonu lay taxawoo bés bi. Waaw, bés bi nag fii di bés boo xam bis koo xamante nii nag sëriñ Chérif, ku ne xam na ni sëñ Fallou kóllëreem daa yaatu woon ci ay bokkam, mu yaatal ko ci bokk taalibe yi, waaye yaatal ko ci ñi nga xamante nii nag dañuy doon ay wàllu yu bari na ci ñoo xamante nii sax yaakaar naa ni sëñ Fallou kóllërante na ak ñoom te mosuñoo tegante bët. Waaw, moom mii nag mu bokk ci, ndax turandoom sëriñ Chérif Fanta Madi Aydara ca Kankan ca Guinée, waaw, tubaarkàlla, bi muy wëllëranteeg sëñ Fallou gisante wuñu, yónnente rek la, lépp di histoire boo xamante ne nii mi nga am. Moom nag sëñ Chérif mu joyal kóllëre googu ba Kankan mu dem fa tabax jumaa ja, defar barabu sëriñ Chérif turandoom ba, tubaarkàlla, ba tey jii bu fay dem ci ziar ba, yaakaar li koy topp ci ay bus ak li koy topp ci ay oto yu ndaw kenn xamul nu mu toll. Tubaarkàlla, macha Allah. Waaye sëñ bi nag am leneen lu tollikuwaat ci moom, ndax sëñ Chérif daa am ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko Cheikh Mamadou Mountakha, muy musée du mouridisme bi nga xamante ni nii mooy kërug barkeelu yi. Moom la Cheikh Mamadou Mountakha teg ci loxoom ne ko am nga ci ndigal, dox ca ma fekk la ci. Moom sëñ Chérif mii. Waaw, démb def nañ fi jataay bu yaatu boo xamante ni ñu ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu musée, ndax musée nag du ay caaxaan, waaye rawatina nag ñu fas yéene defal këru barkeelu goo xamante ni kan lañ koy defal? Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bokkut ak lenn, moo tax lu ñu koy defal du bokk ak kenn. Waaw, tubaarkàlla, musée boobu nag ci loxoom la ko teg. Ñi ngi ci liggéey bu am solo boo xamante ni nii ñi ngi ciy woo ni ci sëriñ bi àndee ki bokkam am ci digalu Cheikh Mamadou Mountakha, noonu lañ ciy woowee mbokki taalibe yi ak mboolem ku di julit, mboolem koo xamante nii rek yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadu rasulullah. Sëriñ bi mi ngi lay woo ci liggéeyu kërug barkeelu al mathaful islami al xadim di musée du mouridisme bu Cheikhul Khadim bi nga xamante ni ndigal li mujjee yees Cheikh Mamadou Mountakha daf na wax ne ko nañ ko def ci biir université bi. Sëriñ bi ànd ceeg ñëpp nag, tubaarkàlla, comité scientifique bi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, muy professeur Ibrahima Thioub ak nga xamante ni mooy professeur docteur Massamba Gueye. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu rëy. Incha allahu rabbi dañuy ñaan Yàlla mu yegg ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha, waaye sëriñ Chérif mi yeggale ko nag, jox ko caabi ji yonent ci taalibe. Daayira yi nag, fédération yi dama daan dem rek, daayira ahbab, fédération ahbab Cheikh Mamadou Fallilou, liggéey nañ liggéey bu am solo, liggéey bu yaatu. Jëwriñ ji di sëriñ Modou Mbaye Samb, jànkatu xasida yi sëriñ Bara Fall ngi noonu di yëkkati, waaye tubarkalla dara manqué wul. Waañ wa bernde yaa ngi fa, ñu ngi koy defar tàmbali depuis barki démb, tubarkalla, te day sax fii si kër gi saa su ne. Waaw, kuréel yaa ngi waaj, tubarkalla, lépp tubarkalla taw feexe na. Waaw, li ci des nag xam naa ni dañuy jox jëwriñ sëriñ Mbacké Ñang nga xamante ne nii moom itam moo nekkoon jëwriñ 2004 ba 2022, macha Allah, incha Allah.
Moo ma may fu ma jëm ñuy ma may, moo taxit maay jigéen moo di góoru. Moo ma fal ba ma siiw ba ca Ndaro, jàll naa wey ji waalo gilooro. Moo ma may lii maam magala moo ku ko bañ nal ma jox may si booro. Kiilu naa kollu naa kollu naa hamdulillahi hamdan kasiira. Bamba del si na Tuuba lana kaani doom baatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli yi, mbokki taalib, maa ngi nuyoo, maa ngi di siyaar Di jiite ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaxa moom Cheikh Ahmadul Basir moom Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal bu baax ci guddi gi ak bis bii, sunu borom may ko ak wér ak bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, te li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp sunu borom may ko mu àggale ko ci jàmm te ñu ànd ak wér, dañuy fekk ko te ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Mouhamad Sëriñ Mbàkke Buso, Cheikh Sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal di jëwriñ njaboot Cheikh Ahmadou Fadal gi yëpp, di ñaanal moom itam ni njaboot gi mu Sëriñ Fall gi mu jiite, Yàlla bàyyi ko fi moom itam ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Fall moom itam suñu borom may ko mu àggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal bokki taalibe yi ci réew mi yëpp ak jabo ak ñi nga xam ne am nañu yitte ñëw ci màggal gi ñëpp, suñu borom faj seen ay ci barke Cheikh Amadou Fadal. Guddi gi nag daa bari ay daraja, ndax la ci ëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom xeeti yonent yi yëpp ci guddi gi la gisante ak ñoom, ko suñu borom wooyee mu jëm ci moom ci la gisante ak ñoom, jiite leen julli, dem ci àgg ci suñu borom njox ci julli yu juróom. Kon nag guddi gu mag la. Ñu teeluwaat si nag ñun sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira muy Cheikh Ahmadou Fadal ci la gën a feeñ jamono, te yaakaar nañ bi mu feeñee jamono yaakaar nañ ni am na ñu bari ñu wax ne Cheikh Ahmadou Fadal mi de Cheikhul Khadim wax na ci ay wax ju rëy, daa wax ne bu feeñoon feneen danaa ko xaaraane foofu. Kon am nañ loo xam ni xamuñu ko, waaye nag li nu am Yàlla nañu ko jariñoo muy Cheikh Ahmadou Fadal. Waaw, di ñaanal ci réew mi ci barkeem ak guddi gi Yàlla def ci jàmm ci réew mi, ndax coow li bari na, wax ji bari na, xat-xat yi bari na, waaye nag yërmande sunu borom mën na ko saafara lépp ci barkeem Cheikh Ahmadou Fadal. Te moom day bu mosaa wax nangam dana am ak loolu dana am, kon ñoo ko sos ci barkeem rek ak ci kàddoom googee lamiñam woowee réew mi mépp am jàmm ak àdduna bi yëpp, ndax xam na du Sénégal rek moo am jafe-jafe. Sunu mbokki arab yee, waa Palestine yi, Israël yi solo nañ leen lool di leen bomba di rey rek, Ukraine yee si Russie yi solo nañ leen di leen rey rek, réew yi bari na ay fitna yu fi am, waaye loolu nag ñoo ñaan dara ji guddi gi lépp suñu borom saafara ko te barke Seexul Xadim, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwuñ ci dara. Li ma waxoon léegi maa ngi koy dellu waxaat, ku fi ñëw te teew fi rek te yaakaar am yaakaar Sëñ Fallu ak yitte indi la fi, suñu borom saafara ko ci barke Seexul Fallu. Sant nañ leen bu baax a baax ci yow mi yore rajo bi te ànd ak télévision ñëpp ñëw fi, mbégte mi am ci li nga xam ne ñu fi nekkut te di ko seetaan te ak te dégg wax kàddu yi itam, Yàlla sant gërëm, ñoo ngi la ci gërëm di la ci sant bu baax, di sant ñëpp itam ak ñu fi teew ñëpp, jërë ngeen jëf.
Say maqaamaati jommal saqiiru. Barakallahu fi fadlina jamane xew yoro jam jamooro.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina wa samiul basir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, bis bi day moom day bis boo xam ne yaari yëfa ko tax a jóg. Mooy tey Isra wal Mi'raj, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makkal Mukarrama, jaar Baytul Maqdis, fekk fa mboolem anbiya wa rusul, mu jiite leen fa julli ba noppi ànd ak ñoom, ñu dem a dem a dem ca Yàlla ba suma danna fa tadalla fa kaana xaaba xawsay. Jige Yàlla ba ak fett boo defee nii nii jigéen a noonu Yàlla, Yàlla jox ko fa lam ko fay jox. Loola mooy lan? Mooy julli juróom. Bam ko fa joxee 50 julli la woon. Bi nga xamee ni ñëwaat naa ba ca asamaan sa gaay toog di ko xaar, mu fekk fa ku ñuy wax Seydina Moussa alayhi salaam. Kooka ni ko ah, ku baax ki, lan nga jëlee fa sunu borom? Mu ne ko ay julli. Mu ne ko ñaata la? Mu ne ko 50 julli. Mu ne ko bari na, sa xeet attanu ko. Seydina Moussa booy bu ñu ñaanal ko bu baax, ndax moo nu defal affaire. Ah, Mu delluwaat ca Yàlla wax ko ko, Yàlla wàññi ko ko ba muy juróomi julli. Loolu boo dee déggee waxtaani sëñ Fallu, léeg-léeg dana la waxal rakka ya ngay jokkaat di jokkaat ba mu nekk 50 julli. Sëñ Fallu wax na ko, seetal seetal archive yi. Ah, Yàlla baaxewaat nu nag guddi googee di génn guddi, waaye nag ba mu nekkee guddi génn guddi nag di guddi àjjuma it, Yàlla def soxna Awa Buso mi meññi sëñ Fallu feeñal sëñ Fallu fii ci Daaru Salaam Ndaam 1886. Kon nag ñaari événement yooyu la, Laylatul Isra wal Mi'raj, waaye dañ koy fàttali ko it Cheikh Mohamad Fadel mi nga xam ni man day damaa waaroo, ndax xam naa ne limaam moo tax ma am ko, waaye li ma fiy gis fii ci ay nit ak i xéewal, xam naa ni nit ñi bëgg nañu ko. Xaw ma luñ gis nag ci moom, nit ñi daal bëgg nañu ko, dara manqué wut fii. Di leen xamal nag ni leen julli juróom yooyee nga xam ni moom la Yàlla joxe, jox ko Seydina Muhammad, nañ ci farlu, ndax man amila saalihan kat fa li nafsi, waaye nag wa man asaa it fa alayha. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom la ñuy jëkk a xisaab ci nit bu yowmal xiyaamee, dañuy seet ay julleem, su fekkee def na ko na mu ware, dañ naan laisser passer, bàyyi ko mu dem. Kon lu mat a góorgóorlu la, te ñu xam ne nag Yàlla ci boppam binduñu ci mpo. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun, suratul muminuun. Kon nan góorgóorlu di julli, di jaamu Yàlla, ndax julli yooyu lu bari bari du wàññi, du jariñ suñu borom dara. Nun ñim digal ñu def ko lay jariñ, ñàkk koo def it du wàññi suñu borom dara, waaye nun ñi nga xam ne digal nañu ko te defuñu ko nun lay wàññi. Bu ko defee ñu bëggante, tàppante xol yi, te xam ni Sénégal gii kat mënunoo daw dem feneen, nun benn nationalité la am, Sénégal, bëgguñu beneen it nag. Suuf su sëñ Tuubaa ne doy nañu, lu nu am doyloo ko, lu nu amut sàkku ko, te di ko wute, dégg nga maanaam ci teey ak bañ a nekk farax-farax, ndax wa ma min daabatin fil ard illa ala llahi risquha, waaye ala mustaqara wa mustawdaa kullun fi kitaabin mubin. Jàng nañ loolu, kon farax-faraxuñu. Te it nañu xam ni lu baax du doy te jàmm du ëpp. Sëñ Tuubaa nag néewul kenn damay jàpp sa loxo dugal la àjjana, waaye dana ne kaay nu bokk jaamu Yàlla, nii lañ koy defee. Boo àndeek moom di ko def, fu mu dugg nga dugg fa, waaye bu fekkee da ngaa topp sa bakkan, muy man muy keneen, yowmal xiyaam da nga naan ana sëñ bi laay xaar, ñu ne jaar na fi ca suba ak mbooloom ba dem na. Loolu iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax kat dama lay indil exemple, yonent Yàlla Noox nekk na yonent di woote, nekk na ci aw nitam di leen woo xam alfa sana ila xamsina aman, junniy at yu manqué 50 at nekk na ko. Ñoom ñëpp dañuy def fop asaabi am fi asaanim, bu leen waxee duñ ko nangoo déglu. Ba Yàlla indi mbas ma ni dégg nga ko defaral bato, bato ba lañ ko doon xayit di ca puub rek koy puub, waaye Yàlla indi épidémie boo xam ni comme daa mel ni pandémie bi. Yàlla def ay ràmm lay doon, lu mel ni ràmm, kenn doon aajatu rek, surux rek, mu fa mu laal rek, bu nee nii rek mu wér fa saasa. Xam nga Yàlla fa alu li ma yurid, lu ko neex def. Mu dem wax ko waa dëkk ba, ñoo ko raxas si, ndax ñëpp feebaran. Mu ne doom ji kaay ñëw yéeg ak nag nun dafa lànk, ñi ko damay yéeg ca doj wee. Mu ne ko kenn du mucc tey ku dul ànd ak ki koy ànd ak Yàlla. Ba nga xamante ni bii maanaam ñëw na daa ba ak bokk ca ñee lab. Ba mu xoolee yërëm ko ni mina ahli, Yàlla di ko lay si min ahli, bokku ci sa ñoom. Kon nañ xam ni loolu kooku ab yonent la. Man yonent Yàlla Luut ab yonent la, te daa man jabar ja maanaam lànk bañ koo topp, topp ña doon def, dégg nga, yëfi Luut di góor jigéentu. Yàlla daal di ilham Luut ni ko bu guddee na nga génn dëkk bi, danaa leen alak ñoom ñëpp. Ba mu ne jabar ja nañ dem, da ko ne déedéet, man damay toog ànd ak ñii. Mu da ànd ak ñoom dee. Firaaw nag ñi yées ci àddina la, te jabaram dañu ko Yàlla ibni li baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min al xawmi salimin, te Yàlla defal ko ko. Kon Yàlla mën na lépp nag, waaye li kulli seen sabab, loo amul sabab rek amut. Boo doo def nii, dégg nga, maanaam ni nii say loxo rek ni li ma bëgg lépp danaa ko am, danaa am kër gu mel ni gu sëñ Fallou mais wala gu Paal Diop gee. Non, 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 Yàlla du doxee noona, da ngay sabablu, Yàlla dimbali la ci. Nan jéem a góorgóorlu nag te fan ko waajur yi, ndax wa'budu llaaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni wa wasaynaa linsaana bi walidayhi. Kon nag nanu bëgg lu baax tey dimbalante te fonkante te xam ni man nan lay bëggee lu baax. Oto bu rafet, kër gu rafet, dégg nga, ak soxna su rafet, Bëgg la koo xañ yow, iñaane la ko. Man may ma ko saa bopp, Yàllaa koy maye. Naa ko yéene saa bopp, yéene la ko. Innamal a'malu bi niyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Yonent bee ko wax de. Kon nag nan gën a góorgóorlu. Sëriñ Muntaxa mii nag yàlla na fi yàgg lool te wér. Ba naal yi mu naal ak yim fekkan ay magam ak ay waajuram naal ko, na ko àggale ak yu bosam ci a sagoom te ànd koog moom. Di nuyu sama Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamad Fadel, di ko ñaanal loolu yi, di ñaanal na xalifa généraux yi ci Sénégal lépp, di leen ñaan ñu ñaan yi réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Comme mënunoo dem fenn, nan ñaan jàmm waay, yàlla na ko fi Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa
ko yoro may sa géy baara géy njambe nduuro. Sëriñ Fallu fental na baru bi sama mbaro jommal na gaaya joor séeri biiro. Noppi naa xatmu naa sama wayo yandi gaana ngi ni yorgu leero. Yegg nan yàgg nan yeggal nanoo julli nan ci rasulin kabiro. Salliyan salliman sarmada.
Sant rek ab jaam sañ naa sant, ndax Yàlla moom nee na ku sant ma dolli la, kon nan sant nan. Ndax kat màggal gi biñ ko wootee wuy si ngeen bi ngeen nu wuy see nag, ah ndax Yàlla ginnaaw kenn mënut a fexe fexe ba woote, mënut a ñàkk ku woote Yàlla nga xam looy doyee nit ñi. Lu nag liñ leen di doye mooy bis bii rek. Sëñ Fallu moo ko daa defal boppam, di yendu ci Daaru Salaam. Bu fa fanaanee bu xëyee ñëw kër sëñ Afe Ñang. Dafa am bis mu ñëw kër sëñ Afe, mu yoon wu mujj bi, toog ci kaw sëñ Afe toog ci suuf, xel bi nga ko màggee dafa bari. Sëñ Fallu ne ko ah man de lii jaaxal na ma moom. Mu ne ko ah sant naa borom baraag bi de. Mu ne ko tey jii bu fekkoon maa yow ña nga Jolof aw loo nga may jox, ma dem Kajoor di fa gumaani, te ba boobaa nag yi nga di ma woo di ma yàkkamti. Tey nag li ko tee loola am moo tax nga toog nii ci suuf ma toog ci kaw, waaye nag du ma ko yemaleeg dara de. Kon lii moo ko may lii. Bis bi nag bokk nañ ko mboolem njabooti sëñ Tuubaa gi, ñëpp dikk nañ fi, kenn desut. Li tax nag mooy mag ñi moom lañ doon jëmbat, nun ñii tolloo jamono di ko doxante ko waxante, ñu ngi koy doxante, te loolu rek la ci mag ñi bëgg. Kon nag yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Mbacke, balaa nga daane sa kàddu rek, lana ci alaaxa muy jikko ji nga xam ne mënees na ko ràññee ci Cheikh Mamadou Fadal ngir ni ko nit ñi soppee woon.
Waaw, da ne woon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Nee na kenn mu ci jox Yàlla loxo, waaye li gënal Yàlla nit la ko def mu yonent bi. Kon koy wut Yàlla wut ko ci nit ñi. Nee na ko ndax man mii damay def juróomi ponk yi, waaye damaa wóorut ba xam dana ko nangoom déet. Waaye boo ko dee def nag il faut nga boole ci yonent bi, te nit la ko def. Kon neel koo gis ne ko nii wut ci moom Yàlla ba xam rek. Jikko joojee nag la ko waral mooy dafa xam ne li fi ne kenn ma yeewu ko, des koy jaay rek, te boo ko wutee war nga ko mën a am. Mu daal di jël jikko joojee nag di ko doxee ak nit ñi ba tax nit ñi kenn amul sago ci moom. Kon ñu ngi sant ñëpp rek te di la ñaanal, te ñaanal borom rajo bi mu xam ne ku mel ni yéen nag ñu moo jar a yabal ndax yar bi ak teggin yi. Ñu ngi sant nag tey dégluwaat ba xam rek.
Mbacke, xam naa de su la téye sax lu yàgg, waaye jamono toll na ci boo xam ne laaj na message bu taalibe yi mën a gàggante ko ba mën a gën a tege ci yoon.
Waaw, du ndigal lu may joxe nag ndax sañu ma ko, waaye nu góorgóorlu rek te toog te noppi te jaamu ji Yàlla te liggéey yi. Mag ñi nag liñ defar kenn mënu ko yàq de. Xanaa kay nit a ko fay yàqoo, xanaa kay di ñaan ci barkeb màggal gii daal lu nit ñi xel ne ci xeli nit ñi. Bu dee ab safaan yàlla na ko Yàlla tegee, bu dee li gën ci nun yàlla na ko Yàlla def. Waaye dana ko boole nun jullit yëpp nag, fu jullit ne rek ci àdduna bi yàlla na ko Yàlla boole ñëpp, rawatina Sénégal gii nag. Sénégal gii nag mag ñi tëdd kenn ko beroo amul, kenn ku leen daan nekk fenn di kap kapal xeet yonent bi. Bu dee Sëñ Tuubaa buntu Jolof, Alaaji Maalik buntu Kajoor, Baye Laay buntu Ndakaaru, Baye Ñas buntu Saalum, kenn ku ci beroo amul, dañuy nekk di kappal xeetu yonent bi nag. Kon nag dara mënu fee yàqoo. Kon nag yàlla na nu Yàlla musal te mosal nu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.